Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul a Cheikh Abdul Fatah moom Cheikh Mahamadul Fadil, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci ab nuyoo akub ziyaar, jëmee ko ci a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te may ko wér, ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Waaye kàddu yooyu nag, sëriñ bi joxe ndigal ñu def ko ci ndigalul a Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Fadil, di ko ñaanal mu yàgg fi moom itam te wér lool, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu mën koo def ni mu ko bëggee, moo njabootu Cheikh Mahamadul Fadil yépp. Nuyoo boobu nag dafa jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñam, ak Cheikh Mahamadul Murtada, bàyyi ko ci Cheikh Abdul Fatah mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, moo nu fi yebal ñu teewal ko fi, di indi kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan jëm ci mboolem mbokk yi ak njaboot gi. Kon xam naa ne dañ koy teg ci loxol Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikh Abdoul Karim mi nga xam ne mooy mag yi njaboot gi fi teew yépp, mu jottale ko ci mboolem njaboot gi, waaye ci mboolem mbokk yi ak mboolem kóllëre yi nga xam ne teew nañ ci jataay bii. Mu doon jataay bu am solo boo xam ne at mu jot rek day gën a yokku, di gën a taaru, di gën a jëm kanam. Yàlla na yàgg lool. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jël kàddu bi jataay bi tàmbalee ak léegi, tàmbalee ko ci Serigne Saliou mi nga xam ne moo yor kàddu gi, waaye Serigne Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi ci waxtaan wu am solo wu tënku wu fasu yi nga xam ne def na ko fi, waaye Cheikh Ibrahim Fall Lamp ak itam Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo wax ci turu Serigne Khadim mi nga xam ne moo baaxoo jël kàddu fii. Macha Allah, ci kàddu yu am solo yu passeefu yi, waaye yu leer yu jotal yi nga xam ne jàll na fi. Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abdul Fatah nee na mi ngi lay ñaanal, di la wax waaw góor, waaw góor, nii ngay def nii la, ndax bis bii dafa am solo lool. Ba mu tàmbaleeg léegi, macha Allah, mi ngi bëgg am ay fan, waaye yàlla na yàgg lool te yàgg lool sax te wéy. Waaye at mu jot rek day mel ne ren jii lañ ko tàmbali, wala at mu jot ñu ne bisub ren bi de moom moo macha Allah gën a kii lool yi nga xam ne jiitu woon nañ ko. La ñuy am am solo, day mel ne bu ren bi moom moom rek lañ war a waxtaane ci doxalin wi, waaye ci teewaayu bokk yi ak jataayu am solo jokk bokk gi fi am, ak ci wax yu am solo yi ñu fiy wax, waaye fàttaliku gi ñu fiy fàttaliku ku tedd kii di Cheikh Mouhamadul Fadil ci ñaan yi, waaye ci nafaraat gi nga xam ne des na ko nafar dundam gu sell googee. At mu jot ñu jël ci bind boo xam ne des na ko mën a yóbbuloo ba déwén, waaye boole ko bind ya weesu woon. Bu yàggee, macha Allahu taala, danañ am doxin wu rafet. Sëriñ bi di la wax waa góor ci dajale gi nga xam ne yaa ngi koy dajale bokk yi, di ko dajale kóllëre yi, waaye di ko dajale mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ci anam gu rafet gii nga xam ne mi ngi koy amee. At mu jot man damay wax ne ci délégation bi ñëw laa waroon a bokk, waaye kon ren mën naa waxaat loolu. Kon du ma wax man ci sama digg ak ki ñu tudde bis bi tey mu Cheikh Ibrahim Khalil, waaye damay wax ci diggam ak ay bokkam yépp ci yoonu murit, waaye diggam ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ku ne xamoon na seen diggante, man xam naa ci lu bari, ñëpp xam nañ ko ndax yàggul. Waaye diggam ak Cheikh Mouhamadul Lamine mi nga xam ne doon nañ fi jàng, macha Allah, wolofal bii nga xam ne Serigne Alhaji Ndiaye moo ko def, ku ne xamoon na seen diggante. Diggante ak Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne njabootam ñoo ànd ak njabootu Serigne Khalil ñëw, kooku moom seen diggante moom ñëpp xam nañ ko. Waaye diggante ak Cheikh Abdoul Fatah mii nag nga xam ne mooy kilifa kër gi di borom bis bi, defe naa li ci Serigne Murtada wax doy na ci misaal. Waaye diggam ak Cheikh Abdoul Qadir mi nga xam ne wax nañ ko fi léegi, moom itam dugg na ci kàddu yi fi jiitu, du jar ma koy baamuwaat. Noonu nag nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba ci Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moo gën a doon tu tànk ci njabootu Cheikh Ahmadul Fadil, waaye ba ci soxna Maam Awa, ñëpp la seqaloon. Kenn ku ci ne da ngaa defe ne woon kooka rek moo doonoon wëllëreem.
Kenn ku ne Sëñ Fàllu la doon xoole, waaye kenn ku nekk ci ñoom amoon naag moom jaxasoo biir goo xam ne buñ ko doon wax da ngay defe ne kooku rek moo seqoon ak moom. Waaye noonu la meloon nag ak yoonu murid wépp, mboolem kër yi. Sëriñ Siidim Cheikh Abdoul Ahad, man ànd na ma ak moom ay yoon dem fa, waaye da ngay defe ne kooka nekk rek moom la seqaloon. Sëriñ Abdul Baaxi moom Sëriñ Masàmb, noonu la meloon ci mboolem yoonu murid. Waaye wax ngeen fi léegi diggam ak taalibe yi, loolu itam defe naa ne yàggul, barki démb rek la, kenn ku nekk mën na koo seede. Kon dañuy ñaan rek sunu borom yokk leeram te gën a dëgëral njaboot gi nga xam ne moom lañ fi bàyyi, muy Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne moo ci mag ak mboolem ay rakkam, waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër sëriñ ba di liggéey, muy soxna yaa àndoon ak moom, waaye doom ju góor yaa ju jigéen yépp, sëriñ sunu borom gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral, te ñu xam ne am nañ waajur boo xam ne de ku ko am sa xel mën naa dal, waaye war ngaa gën a góorgóorlu ndax am nga sas wu rëy, ndax ay jikkoom, seede yi ñu fi def ci moom ak ay taxawaayam nga xam ne barki démb la moom, yàggagul. Kenn ku nekk am nga ci moom loo mën a fàttaliku, kenn ku ci nekk ci moom mën nga cee wax moo loo wax ci moom loo xam ne boo ko doon def fii ba suba wax ja du mat. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yokk leeram, waaye Yàlla fayal nu Cheikh Mouhamadul Fadil, yokkal ay leeram moom mboolem njabootam ga nga xam ne fekk si nañ ko, ak mboolem taalibe yi ak mboolem njabootuk Serigne Touba, ndax Cheikh Mouhamadul Fadil moom njabootuk Serigne Touba gépp ñoo doon ak njabootam. Ndax la mu waxoon ne dafa seey ci biir sëriñ bi, doonul doom joo xam ne dafa bëgg a doon baay waajuram, doonul taalibe boo xam ne dafa bëgg ñu seexal ko, dafa jaay li doxoon digganteem ak sëriñ bi, du lu rëy, lu mag, lu kawe, waaye mu jaay ko jënd ko ak taalibe. Bi'tu bunuwwati bil irada lakum li kay ahda bi qad qaada min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni faltaqbaluha ya malaadu karama la ziltum wa bayna al baraya alama. Waaye la ko sëriñ bi tontu nag ne ko nag fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu ya'malun. Defe naa ne loolu pay la goo xam ne àddina bi yëpp xaj nañ ci. Waaye Cheikh Ahmadul Fadil la mu waxoon ne damaa doon koo xam ne damaa ngottul te damaa bëgg lépp lu ma am bokk ak ñëpp. Kon Cheikh Ahmadul Fadil ñëpp a ko bokk, waaye itam ak njabootam mooy njabootu Cheikh Ahmadul Xadim yëpp, waaye njabootam mooy jullit yëpp, njabootam mooy doomu aadama yëpp. Ndax sëriñ bi bu daan ñaan dafay ñaanal ba ñaanal bindeef yëpp, irham jamii al wara. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu la njëkk a gis mu ñaane noonu, te lépp lu mu ñaan sunu borom nangul na ko ko. Kon bis bi bisub Sëriñ Fallu la, bisub jullit yëpp la, bisub murit yëpp la, waaye bisub doomu aadama yëpp la. Kon Sëriñ Cheikh Ahmadul Fadil, Cheikh Abdoul Fatah, ñu koy ñaanal moom itam mu yàgg fi te wér. Damay wax ne moom mëtunu seede ci moom, ndax sunu digg ak moom dafa yàgg, waaye nag dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ko sant itam ci doxin wi nga xam ne moom lay doxe ci biir njabootuk Cheikh Mamadou Fadil, ndax mi nii mu def ne naa ko fi teewal at mu jot ngir ak baaxam, waaye noonu yi la ko defale mboolem njabootuk Cheikh Mamadou Fadil bi, waaye noonu yi la ko defal ñëpp moom itam ak mboolem jullit yi. Serigne Saliou, defe naa wax nga ci ay seede sànq ne li Serigne Alaaji doon wax ci social, mën nañoo jox Cheikh Abdoul Fatah misaal. Bu ñu waxtaanee Serigne Fall ba lépp mën nañu jox Cheikh Abdoul Fatah, waaye mën nañoo joxe Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne moom diggam ak Cheikh Abdoul Fatah ku nekk xam na ko, diggam ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil gi yëpp xam nañ ko. Mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootuk Serigne Fallou, Serigne Abou, Cheikh Mouhamadul Fadil lañ koy xoolee, waaye moom itam kenn ku nekk ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil dafa lay xoolee Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ci wér. Noonu la ñuy wax Cheikh Mouhamadul Bachir, di koy wax ci Cheikh Mouhamadul Murtada, ndax kër gi moom noonu rek la dëkkee. Boo tàmbalee di wax doo xam fooy tàmbalee, doo xam fooy yem, waaye buñ tuddee Cheikh Aboul Baraka rek tudd nañ ñëpp. Buñ tuddee Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne mooy borom kër gi, kon liñ wax ci moom moom lañ wax ci ñëpp. Ñu ngi ñaan daal ñu yàgg koo teewee, te jëpp yitte joo xam ne indi nañ ko fi, Yàlla na ko sunu borom faj. Jëpp tawat joo xam ne indi nañ ko fi wala jàngoro, Yàlla na ko sunu borom saafara ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadil, te ñu yàgg koo teewee at yu bari lool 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 te ànd ak jàmm ak salaam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu tàllal ñu ñaan, fu waay mën a nekk rek na tàllal. Amin barke Sëriñ Tuuba, amin barke Seexul Xadim, amin, amin barke Borom Tuuba, amin, amin barke Seexul Xadim, amin barke Seexul Xadim, amin. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.